Dem Mbàkke Kajoor waajale ma sama baay ma sëñ Mbàkke Ibra. Wax nañ ne bi maam Cerno jógee daara fettu ñëw, nee nañ dafa agsi rek mu wàcc. Am nañu ne wax nañu moom, am nañu ne dafa agsi rek fekk mu wàcc. Bi mu ñëwee, bi mu noppee nag, maam bi maam Cerno agsi nag, ci la ko daal di waajal lépp lu ñu waajal kuy dem barsax, maam Cerno ko ko defal. Sëñ Mamour Jaara tamit moo ko jullee. Maam Cerno denc ko ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi tamit maam Cerno digal ko ne ko si astafurlah, maam Cerno sëriñ bi digal ko ne ko na fa toog, ndax boobu dafa bàyyi ay tuut tànk yoo xam ne nii ñenn ñi sax mataguñoo wàcc, ñenn ñi dañuy doog a wàcc rek, ku ci mel ni sëñ Abibu, sëñ Mortala ñooñu. Maam Cerno fa la saxoon. Loolu mi ngi doon atum 1908, le 12 octobre 1908.